Rahmatullah, mbokku téléspectateurs yi nga xam ne yaa ngeen di seetaan seen Mahmoud TV, muy la chaîne de l'éducation islamique. Comme saa su nekk nu ngi amalee si émission bi nga xamante moom moo di jàngatu bés bi, saa su nekk rek ak vidéo yi ñu leen indil, waaye dafa leen si jàngat yu am solo lool. Tey nag ñu fas yéene ñëw si li nga xamante ni moom moo jëm si wàllu mbëggeel. Maanaam mbëggeel nag, bu ñu ko waxee, day dem si ñaari way dencante, waaye itam gis neen léeg-léeg dina am ay mbir yoo xamante dafa am, mooy góor goo xamante ni presque dañuy wax naan xëy na dafa dégager ay responsabilités am, wala jigéen joo xamante ni xëy na dañ naan dafa deful warugaram dëgg-dëgg ba borom këram jël gëtam di ko teg si keneen. Xam naa vidéo bi ñu waaj a teg nag di leen reerlu trop, waaye lu bëri jàngal la. Ñu àndaloo dem seetaan ko, incha Allah rabbi, ñëw defal leen si ay quelques déclics si ay messages yi nga xam ne nekk na si biir vidéo bi.
Ci yéen doxaan leen, def leen lu neex. Waaw, bu boo leen manee, bàyyi leen seen jabar yi, bàyyi leen seen jabar yi, ngeen topp seen gele. Waaye li ma xam ba xam li ngeen di jékki-jékki May ma rek, may ma rek.
Bàyyi sa jabar.
Jël sa jabar, takku ko, teg ko sa kër baay, wax ak moom benn minute ni ko damay tëdd, mu yaakaar ni tëdd nga, nga woo sa gel. Ah, temps boobu ngay jox sa gel di wax ak moom, di ko yeetal. Yéen a ngi may dégg. Temps bi ngeen di jël woo seen soxna yi, muy wax, ngeen naan waa ah tey damaa sonn, ah nangam, ah maa ngi tëdd, bàyyi ma tëdd ba suba, suba damay teel a xëy, wala bàyyil nangam, damaa am fu ma war a dem suba, nangam ak nangam. Soxna si gëm leen, yaakaar ni da ngeen di sonn, sonnoo leen. Coupé ngeen, woo ngeen seen gel bi, ngeen woo seen gel bi, waxtaan ak moom.
Li wax ni lu leer la de, déglu leen bu baax.
Waxtaan ak moom, waxtaan ak moom ba seen gel bi nelaw, ngeen coupé nag, daal di tëdd, xëy fajar woo ko téléphone. Dee yeewu nga, nelaw nga gu baax, man démb nelawuma, xoolal sama xel mi yëpp si yow la nekkoon. Te soxna si su la woowee am nga ko ba pare. Yow temps boobu boo ko jëlee nga jox ko sa soxna, yow sa soxna xelam du daal, sa soxna du kontaan, yow doo am mbégte. Bu ñëwee ni nag gel bi nag diwam saa bu jeexee, bu doon jar 35 000 di nga ko jënd, mais seen soxna diwam doo leen ko jënd, la ngeen koy yónnee weer kese ngeen koy jox, wala nga ni ko diw bi ngay diwoo dafa seer. Lii maa ko wax, noonu ngeen di mel, wax leen ngeen jëndal seen gel bi diw.
Dëgg.
Seen soxna ngeen ne ko diw boobu dafa seer, duma ko jënd, wala
Diwu 5000 mu ne daal seer.
Diwu Duma ko jënd, dama diwu bu 2500, mu dem da dem si diwu 2500 ba mu yàq yaramam.
Diwu 30 000 ñëw mu jënd ko.
Seen gel bi na leen dama
Te bu 30 000 ñëwee nga jënd ko.
Waaw, dañ maa magale sama mag, dañ maa magale fee nangam, te dama fay dem yóbbu fa nangam. Nga ne ko xaara weer bi dee, weer bi dee ngeen yëkkati 100 000 wala ngeen yëkk 50 000 yónnee ko ko. Te soxna si bu leen ko waxee nga ne ko bàyyil xewi, te doo leen ko tere seen gel bi, yaakaar ne di ngeen am lu leen neex, doo leen ko am. Xaalis bi ngeen di jox seen gel yi, dolli leen ko seen soxna yi, dalal seen xel yi, ñu toog nite xam ni
Loolu jaxasoo na rek xanaa.
Bàyyi sa soxna kër, sa kër waajur, muy toggal sa papa muy lekk, di toggal sa yaay muy lekk, di toggal say rakk muy lekk, di sonn di leen fóotal, kooku mënoo koo fay.
Déedéet.
Te yow góor, leer na leen ni yéen moodu moodu yi ñu si bari da ngeen di togg.
Donc mu nekk vidéo boo xamante ne vidéo bu xaw a reelu la, ndax reetaan yi nga xamante ne lañ ci fekk. Donc noonu lañ téléchargé vidéo bi, mais dañ ko xool mu bëri ay jàngat yu nekk si biir, parce que buñ tollee si jamono boo xam ne en tant que góor da ngay jël li nga xamante ne moom moo di soxna bàyyi si biir kër ga, waaye wëlbatiku di def li ñuy tuddee doxaan. Baat boobu nag lañ ko miinee si wolof wala lañ ko miinee si Sénégal, xëy na mën na am beneen baat, mais baat bi li nga mën a waxee ba ngeen xam ko. Bu nekkee da nga toll foo xamante ni da nga jël sa soxna nga bàyyi ko si biir kër dem di def doxaan. Naam sax mas naa force benn soxna su baax muy soxna Zeynab Fall, muy wax ne dox ànd la tudd, yaakaar naa su ma jumul si samay kàddu, xëy na moom laa ko déggee. Mais lu si mënta am ak nu mu mënti tudd, mooy soxna si nga indi si kër gi, da nga dem labati ko, ñaan ko ay mbokkam, ñu xëy may la ko, mu ñëw sëy si kër gi. Te xëy na amaana bala amuy sëy si doon nga ko defal yu bari yoo xam ne bu ba mu demee ba sëy si nangoo ko defal. Si ku ko am nag te man ko laa wax, waxuma ñi nga xam ne mënuñ ko, même ku mënul sax, boo demee bay labat soxna wala nga dem bay dugg si wàllu mbëggeel bëgg a takk soxna, bu fa jéem loo mënul ba tax bu ñëwee si biir kër gi problème di am. Léegi bu fekkee ne da ngaa bàyyi sa soxna si biir kër gi, wala comme ni ko soxna si waxee, mooy mu ñaan la ngir jënd par exemple diw wala parfum, xam nga ñoom ndeysaan dañoo bëgg di defaru, di si seen biir la bokk, dañ leen ko nangul. Mu wër la ni yow am nga ko, mën nga ko, waaye nangoo ko ko jox, lu mu wax nga xëpp si kaane, Ndax xas na sëy si instant bi si sa suufu kilifteef la nekk, wuteeg ba nga koy soxla ngir indi ko si kër gi. Léegi nag yamuñ foofu, nga bàyyi ko si biir kër gi dem di doxaani keneen. Kooku lum la ñaan nga jox ko, lum la joxeñ nga dagg ko. Sa jabar saa yoo waxee nga ne da nga bëri looy laaj. Jigéen trésor la. Gis nga, góor dafa war a respecter jigéen, góor dafa war a jox cër jigéen, góor dafa war a bàyyi xel ne jigéen mooy yaayam. Même bu moom bu joxee cër baayam, na xam ne baayam jigéen a ko jur. Lu am importance ngi noonu. Boo demee bay xool sa sëriñ, gis ne nit ku baax la, xamal ne jigéen a ko jur. Ki gën si mbindeef, jigéen a ko jur. Ak kon waruñ ñun góor ñi nag nañ xoolaat seen bopp bu baax a baax, ndax mënoo fekk jigéen yoo xam ne dafa nekkoon ci wetu yaayam ak wetu baayam, nga ñëw ne ko: "Ah, man de seen doom ji dama kaa bëggoon." Ñee la: "Ah, tey dina la ko may si farata Yàlla sunu su Muhammad, waaye dina la dénk yi, boo demee na nga ko dëkkal, dëkkoo ko, waaye na nga ko comprendre te wekk ko saa su nekk." Lu ñu wax nga ne waaw, ne ah, maa soxla de instant bi, lu ñu wax nee naa waaw. Waaye ba mu ñëwee ba pare, loo def? Su waxee nga yuux, soo liggéeyee ba wàcc dal si kawam, di wax ay wax yoo xamante ni kenn mënu ko comprendre. Naan de sama soxna dafa bëri lu muy laaj, kii moo bëri laaj, nangam nangam, di kaas, di lu nekk nga jëm see dugg, te wóor na lu muy laaj yow am nga ko taman nga ko. Waaye yow bu fekkee ne Yàlla dogal na ngay am, waxuma ku ñàkk nag, ko am, bu leen jàpp ne alal dafa yem si wàllu lekk ak naan ak yeneen ak yeneen, déedéet. Malgré que ni mën nga dimbali ñeneen, waaye nag balaa ngaa laax jaay da ngay laax lekk ba noppi. Doo bàyyi sa biir kër mu tulum noq, nga dem si mbedd ba di bale. Ku ñàkk responsable moo nekk noonu. Mu des si jigéen ñi, dama bokk si li ma gëm mooy jigéen dafa war a nekk koo xam ne ni ñu koy tuddee si wolof seytaane jëkkëram. Pas seytaane boo xam ne da lay xiir si la lu bon, déedéet. Fexe ba jëkkëram dara du ko këf si mbedd mi. Loolu nag dafa nekk beneen point bu am importance. Xam naa yooyu du ma leen ko jàngal parce que xaw ma si dara, wax dëgg Yàlla. Xam ngeen seen point yi ngeen mën a teg ba tey seen jëkkër yi, ndax am na nooy melokaanoo ci sa biir kër, amaana loolu mën na tax ba sa jëkkër mënul génn si mbedd mi ba dara fees bëtam. Ñun góor ñi nag daf des am ñoo xam ne lenn lañ nar a def li nga xamante ni moom moo di arme ne l'islam may na ma takk ba ñeent, mais si ku ko mën na wax de matna wa sulaasa wa rubaa fa in xiftumu alla ta'dilu fa waahida. Yàlla moo nante mën nga takk ñeent wala ñett wala ñaar, ñaar wala ñett wala ñeent, waaye kooku mënul, attanoo ko, am nga lay ragal, yamal si benn. Lan ngay ragal? Lan la? Mooy ragal naa ne su may takkee ñaar wala ñett du ma maandu. Su ma demee si awa bi dinaa ko: "Ah, yow de instant bi nangam nangam." Soo demee si ñaar demee ne ko kii meer la ba kii instant bi nangam. Nañ bàyyi yooyu. Wala mu wóor na ne yow l'islam may na la ko de, waaye pare woo pour def ko. Ci benn rek nga bëgg a yem, waaye benn bi pare woo pour jox ko lépp lu mu war a am si biir kër gi. Chaque jour yaa ngi dem di doxaani. Bàyyi leen loolu. Ñun góor ñi lay wax de. Waaw kay, mbir boo ko bëggee régler da ngay xool ñaar ñuy def problème yépp. Léeg-léeg problème bi mën a jógee si côté jigéen, naam, wala mën na nekk, waaye nag ñi góor ñi tamit dañ xoolaat bu baax a wax suñu bopp. Mais soxna si, vidéo bi ma njëkk a teg nii dafa am importance trop, mais dafa am beneen vidéo boo xamante ni xam naa am na si loo xamante ni ñun jotuñ koo jël, ndax foofu xëy na wax na ba xolam tooy, waaye itam mu ngi jooy. Lan lay jooy? Xanaa du ma wax ne suñu moromu góor yi nga xam ne ñoom laay wax ni ñoo fa jaar def ko lu ko naqari ak lu ko mënti naqari. Dañuy déglu vidéo bi, su ñëwaatee def si ay quelques li nga xam ne moom moo di leeral.
Bu moo ma ko def, moom moo ma ko def, moo ma def li ma naqadi. Su ma neexee ma toog fii ne def na ma li, def na ma li, def na. Après lan la loolu day doon xawma lan nuñ koy waxee, day doon nan lañ koy waxee sax. Relation nga bëgg, Ramatulaay, relation lan?
Ay far ak gel wala jëkkër ak jabar bu ci dugg de, demal beneen nationalité. Loolu day doon crime. Nit def ma lu ma metti, ma ñëw toog, bu ma neexee buñ ma barki Serigne Touba, bu àddina doxoon bañ invité ma si ay ñoom Pape Cheikh Diallo yii nii, ma toog wax li ma naq di lépp sama àddina. Léegi après dama koy génne ba mu set, wax ko ñëpp xam ne lii la. Léegi bu ko nit ñi xamee après lan la, li ma naqadi laa génne, li nga xamante ni ay nit ñoo ma ko def. Après bu ko defee man mën naa encourager ñi nga xamante ni toll nañ. Gis nga, bu loo gis rek nit ki dafay toll ba jàll fa. Nit ki day toll fii jàll fa, traversé ko jàll. Am foo xam ne mu ngi fa toll mu des, am koo xam ne mu nga fa mu tolloon. Des fois nit ñi bu ñuy wax ñu ngi dimbali ñi nga xamante ni dañoo toll fi ñu toll. Gis nga tey jii man sama xol sax bu naqadee, xam nga lan laay kii, man nii la may def, man Yàlla rek. Bu amee lu ma metti, man Yàlla rek, damay yëg Yàlla. Da boo ma gisee sax may kii, danga naan man yaa Zeyda wala dara. Wallahi sama xol bu naqadee wala ma am kenn ku ma def lu ma metti, man Yàlla rek. Mais am na ñoo xam ne bu ñu amee lu leen naqadi dañuy dem bazar de seen bopp. Am na ñoo xam ne dañuy naani sàngara, am na ñoo xam ne dañuy yàq seen àddina, te pourtant bu ñu amee ku leen dimbali tuuti duñ dugg ci loolu. Mais Sénégal mooy dëkk boo xam ne kenn mënu koo wax. Ñëpp dañuy jël seen problème yi ñoo ko seen biir xol yi téye ko, bu ko defee ñu dem doon ay jaaykatu seen bopp, ñii doon ay naankatu sàngara. TikTok bii da ngay gis ay jigéen yoo xam ne boo leen rombee na subhanallah, parce que dañuy sol lu leen neex. Da ngay xool nga ni kii est-ce que yaayam mu ngi dund? Amaana yaayam mu ngi dund, baayam mu ngi dund, mais am na fu ñu jaar ak moom mu tax mu dem bay dund je m'en fous.
Dégg ngeen li nga xamante ne moom la wax, mooy dafa am ñu ko def. Li ñu ko def nag man xawma lan la, wax dëgg Yàlla, waaye lii tax ma am yaakaar ne góor moo ko am lu mu ko def, xaw ma ne nu mu mati doon, sama yaakaar rek laay demee. Commentaire bu mu tontu moo tax ma yaakaar lii. Femme bi da ko bindal ne ko damaa bëgg a dugg si relation, mu ne ko ah xaw ma ba xam farak gel la wala jëkkër jabar, waaye bu si dugg demal si beneen nationalité. Kon encore une fois góoru Sénégal, waaye dafa am leneen lu ëpp importance li may wax nii, mooy nee na saa yu amee lu ko naqadee xelam moom directement si Yàlla lay dem. Da ngay xiirtal muy jaamu Yàlla rek, di ñaan Yàlla, di def naa nga wanaam, di def yu baax. Waaye mu jàllale benn message bi nga xam ne léeg-léeg dina am koo xam ne bu toogee ba nga xam ne am na lu ko métti si àddunam, day dem jënd cigarette tuux ko, wala mu jënd sàngara naan ko, wala mu def nag su du noonu, jàpp ne loolu moo koy soulager ba nga xam ne naqar bi mu amoon dina deñ. Déedéet. Gis nga mbokk yi, Yàlla si boppam dafa neex. Wax ji ne dañ koy dégg, maam dund Yàlla ba Yàlla boo koy dund di ko jaamu, di ko ñaan, di ko yëg si sa biir xol, lu neex la. Loolu nag ku ko mosul doo ko xam. Yàlla wallahi Yàlla lu neex la. Moo tax ñu ngi koy masaw bu baax baax moom soxna si, di ko encouragé waat, naka jàpp dina baax, dina baax de. Waaw, waaye góor ñi buñ demee ba jigéen ñi naan góor ñëpp a yem, kon dañ naan majorité si góor ñi ñu xam am na luñ def jigéen ñi lu ñu warul def. Buñ demee ba naan góor ñëpp a yem, am na lu xew. Ñëpp moom mënuñ yem, waaye am na lu xew ba tax ñu wax loolu. Xam nga dañ ne wax bu jógee bul xool ka ka wax ak nam ko waxee, waaye xoolal lu tax mu wax ko. La plupart jigéen boo gis ba mu am lu ko naqari si àdduna ba fekk góor a ko boo koy wax rek góor yëpp a yem, parce que gis nañ moroomu jigéen bi ñu ko def. Góor ñi bàyyi leen toroxal jigéen, góor ñi nañu bàyyi toroxal jigéen. Jigéen trésor la. Bu ñu nee ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne al Ummu madrasatul ula, jigéen mooy école bu njëkk. Am na lu xew. Yàlla kilifa gu toll ni moom mu jël lu toll ni saaru alquran di waxi boppam, jël benn saar si alquran tuddee ko jigéen ñi, saaru jigéen ñi, dégg ko saaru góor ñi, déedéet.
Malgré que sax am na saar yoo xam ne tuddee nag ay góor wala góor, sootu Luqmaan, sootu Muhammad, et cetera. Waaye li nga xamante ni moom moo ëpp importance te ñu war koo bàyyi xëy saa su nekk mooy jigéen. Waaye jigéen ñi tamit, yéen tamit xamaat leen seen bopp de. Dinaa dem góor waaye dinaa ñëwaat seen kaw. Mooy ngeen xam ki ngeen doon ak li leen Yàlla teg te ngeen tegoo ko. Léeg-léeg da ngay gis jigéen boo xam ne mu ngi ñaan liberté, fekk moom mu ngi si liberté ba pare di ko wër, dem feneen ñi coloniser waat ko ba pare di ko war ne am nga liberté. Wax boobu nag xam naa wax bu yaatu la. Mooy l'islam liberté buy jot bi ngeen war a jot lépp jox na leen ko. Am na góor yu mel ne man nag ñëw naan instant bi su ma la gërëmul doo dugg àjjana, yow boo demee safara nag. Dafa am ñoo xam ne dañoo jël li nga xamante ni moom moo di Yàlla lu mu def jigéen nekk suufu kilifteefu góor bu nekkee si sëy wala dara dara, ñu bëgg a def loolu def ko arme daal seen caaxaan. Gis nga góor ni mën a dimbali jigéen ba ñoom ñaar ñëpp ñu ànd dem àjjana, noonu la ko jigéen mën a sauver. Pourtant mën ngaa takk jabar yoo xam ne jaamu Yàlla rek la xam, yow nga nekk ku sàggan comme man, mu dimbali la ba delloo si la. Léegi góor yaay tax muy dem àjjana ginnaaw bu ngeen jaamu Yàlla ba pare. Léegi yow yaa ko dimbale ngir mu dem àjjana wala moo la dimbale? Xam nga loolu lu jar a jàngat la. Donc moom noonu mu nekk loo xamante ni lu am importance la, rawatina sax fi nga xamante ni la wax sànq mooy ñi nga xam ne nekk nañ si internet bi, jàpp ne ñoo ngi si succès, jàpp ne téye leen àdduna bi bu asamaan si doon wàcc sax ñi téye ko, tax ñuy solo nu leen neex. Am na si ñoo xam ne xëy na seen wayjur bàyyi na leen noonu ñuy def lu leen neex. Am na si ñoo xam ne amaana seen wayjur yëguñ la xew ak lu mënti doon. Àdduna bu nga jaral mukk nga jël sa yaram sàmm ko si digg internet bi, moo ngi mel ne ki sàmm yaramam si digg mbedd mi, ndax internet mbedd la, ku nekk fay jàll fekk fa lu mu fa fekk, waaye ku nekk ak lu ko fa intéressé. Li ma wax sànq mooy dama ko yàgg di wax, mooy or bi ngeen takk yéen jigéen ñi, or bu ñu ko joxee daf ko da ngeen ko def si boîte, ndax lan? Or bi dafa am valeur. Boîte bi léeg-léeg sax amaana bu fekkee kër gi dafa bëri ay rëñëng rëñëng, da ngay bëgg a denc foo xam ne du gaaw a yàqu wala sax du gaaw a réer, ndax lan? Or bi dafa am valeur. Waaye xanaa xamoo leen yéen jigéen ñi, yéen a ëpp or bi valeur téeméeri junne junne yoon, téeméeri junne milliard yoon kay, yéen a ëpp or bi valeur. Ba tax Yàlla ne ak comme da ngeen a am valeur, na ngeen sàmm seeni cër, da ngeen ko muur. Nga ne non, man instant bi lii dafa nekk benn buumu jaam bu ñu ma takk, xaaral daal ma rëcc si buumu jaam bi, ma dem si liberté. Li nga jàppe liberté mooy solo lu la neex, nga ne yow yaa ngi si liberté, te boobu nga gën a dugal sa bopp si buumu jaam, ndax boo rombee sama genre gu caay-caay ji dinañ la jéem a wax waxi ñàkk fayda, wala jéem la piis, wala sax wala ba nga taxaw ñu lay wax ay wax yoo xamante ni dara amuñu bopp ak genn. Waaye bu fekkente ni comporté woo nga noo war a comportement, solo noo war a solo, sama genre gi duñ la ñemee de, wala balaa ñëwee ñemee wax dara dafa am loo leen may. Léeg-léeg sax da nga gis ko naan la man pourtant maa ngi sol lu gàtt, maa ngi nangam, waaye am naa caractère ba ji góor ñemewul taxaw sama kanam di wax wax ñàkk fayda. Waaye bu la ko waxul am na loo def si xelam, parce que góor leen lu tax Yàlla di digal jullit bi, jullit bu góor bi moom bu tollee si takk soxna mu takk soxna. Am na fu muy toll foo xam ne jigéen bu ko rombee, surtout nga am noo melukaanoo, yaa xëyti Yàlla xam na ko xelam dina am si lu mu dem, surtout nga solo yenn sol yi kii nii. Ah, xam ngeen li may wax moo tax caaxaan baaxul. Kon jigéen ñi yéen laay wax at ngeen xam li leen Yàlla def te defal leen ko, te ngeen jël ko waaye matale ko. Yàlla daf leen a teral, ndax man ne tey su ma toogoon ba mu yàgg dañu ne premier ministre wala président de la république wala diw sàngam wala xalifa général nangam moo la tuddee doom. La ilaha illa tey laa takk rajo dëkk bi yëpp a koy dégg. Moo tax ñu ne Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké Yàlla fi yàgg te wér, moo la tuddee doom. Tey dëkk bi dégg ma de. Waaye yéen jigéen ñi nag waxuma Xalifa général wala ku mënti doon tuddee leen doom, waaye Yàlla moo jël saar si Alquran tuddee leen ko. Xam naa dañuy continuer vidéo bi, mais en tout cas lu ñu mën a wax mooy femme bi, kàddu bi mu wax sànq mooy, xam nga bu ñu commencé vidéo bi nee naa ne man xaw ma lan moo tax mu ne def na ngeen ko naqadi, waaye wax na si biir woo xam ne dafa dund déception amoureuse, maanaam dañ ko war si wàllu mbëggeel, def nañ ko, teg nañ ko naqari si wàllu mbëggeel. Góor ñi bàyyi seen caaxaan, du ñëpp de, waaye ñi koy def moo tax may wax caaxaan baaxul. Yàlla bëggul koy caaxaan, caaxaanul, caaxaan la wut te yónniwul ko caaxaan, bëggul ko caaxaan. Léeg-léeg nga dajee si koo xam ne mu ne non pourtant booy bi de damay nangam nangam, waaye góob mu ko instant bi dama koy fen, mu may fen. Li may wax di ko waxaat mooy man sama jëm bopp, man laa xam, sama bopp laa xam, musuma am genn jàppal benn, amuma ko ba léegi te talaguma ko, ndax damay def samay enquête nag. Wax dëgg Yàlla, jigéen yi nga xam ne sañ naa leen laaj dama leen faral di laaj, góor yi nga xam ne sañ naa leen laaj aussi dama leen faral di laaj. Mais majeure partie si góor ñi ñu bëri ñoo xam ne laaj naa leen te ma séq ak ñoom, ñu bëri si ñoom li ñu lay tontu mooy pourtant xale bu jigéen bi de maa ngi génn ak moom waaye nobbu ma ko, bëgguma ko, damay nekk moom benn quelque temps nii rek après ba bàyyi ko fii wutaal keneen, ndax dama koy fen mooy fen. Kon li ma ne bébé dama laa bëgg nangam ma nangam, nekk yooyu yëpp dara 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 du si dëgg. Léegi yow wóor na la yow da nga koy fen, xaw ma nag ba xam moom xam na da nga koy fen wala déet, waaye noonu aussi noonu la laajee yenn jigéen ñu ne ah pourtant de man de diw dama kaa bëgg, waaye am na ñett nit ñoo xam ne man bëgguma leen, te instant bi gëmloo naa leen ni dama leen naa bëgg. Waaye léegi xam nga problème bi may wax sànq moom mooy démarrer fii. Buñ demee ba góor sañ a taxaw jigéen ne ko dama laa bëgg, ne ko dama bëgg ñu dund relation, te xanaa mbëggeel moom fu mu am moom xëy na mën na am sax, comment dire, amagoo doole takk, mais xanaa takk soxna kay moom mooy si obligatoire, moom mooy li nga xam ne moom mooy njëkk a nekk si xel. Mais déedéet, damay dund benn quelque temps nii rek na instant bi su may génn dama bëgg ànd ak moom, wala ma koy woo téléphone, wala des fois ñu dem resto toog waxtaan, fekk gaw ma si dara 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 dara. Kooku dem ba am sentiment si yow, ba bëgg la, ba am yaakaar si yow bu baax a baax, jàpp ni ëllëg yaay doon borom këram, nga ne nga fa ñukk dem takk keneen. Du gaaw a amaat kóolute si góor, moo war a ñaan góor ñëpp am. Nga demaat si jigéen ñi, ñu ne ah pourtant rek instant bi quatre personnes fëgg ne bunt, waaye kenn rek laa si gëm, moom laa si nopp, waaye ñett ñi ci des nobbu ma leen, genre torsion laa leen def exemple. Léegi ki nga xamante ne moom nga si nopp, bu fekkee ne moom dafa tombé ki nga xam ne dafa ñëw pour fen la, xam nga problème mu ngi noonu. Tey xam naa dina wax moom sama yaram dafa tàng, waaye dinaa xuus de, dinaa wax de, dinaa wax de, wax moom dinaa ko def. Moo tax góor ñi bàyyi leen seen caaxaan, kenn waxul leen bu leen wut li nga xamante ni moom la ñuy tuddee gel ci société bi, waaye na ko dëggalal, waaye na ko bëgg a fas soxna lal, waaye bu si daray caaxaan nekk. Yow en tant que jigéen nga xam ne yow yaa ëpp valeur, bokk nga li ëpp valeur si àdduna, yow yaa jur waliyu, yaa jur yenent, yaa jur président, yaa jur ministre, yaa jur, yaay jur, yaay, da ngay mës a gis góor gu sukk jur? Déedéet. Après nga bëgg jël sa bopp rek bazarde ko niir, jàppale yow benn torsion kasa nga. Déedéet, bul nangu lool, bañ ko, bañal ba tëdd si suuf balaa ngay jël sa xol bi di ci def kenn, nañ ko seetaan. Man ne nii laa wax, xaw ma nag li ngeen wax. Am na sama mbokk góor boo xamante ne ndeysaan yaakaar naa mu ngi woon si live bi, ñu dem déglu kàddum, suñ ñëwee ñu mën koo jàngat ñi ñëpp incha allah.
TikTok bii da ngay gis ay jigéen yoo xam ni boo leen rombee nga subhanallah, parce que dañuy sol lu leen neex. Da ngay xool nga ni kii est-ce que yaayam mu ngi dund? Amaana yaayam mu ngi dund, baayam mu ngi dund, mais am na fu ñu jaar ak moom mu tax mu dem bay dund je m'en fous, wala mus na jaar foo xam ni ci dundam, mus na jaar foo xam ni ci dundam benn rëcc rëcc ci dundam mu jàpp ni moom dafa war a bon. Tey am na ñoo xamante ni buñ la xamoon tey ci sol tubéy, Si takk greffage, xëy gis la maanaam lu bari ngay teg kol wala nga toog si TikTok bi dañ naan yow de ngay jaay yaa Zeyda. Déedéet, loolu Yàlla la. Gis nga, nattu àddina dafa am fu muy yóbbu nit. Nattu àddina bu nekk ak fu muy yóbbu nit. Ñii Yàlla nattu àdduna ñii bu leen dalee rek dañuy jege, dañuy bëgg dem wéeru ci Yàlla ngir bañ a dugg ci ay rëcc rëcc. Tey gis nga ñi ngay gis ñuy woowee seen bopp Baay Faal, nekk ci ay benn kër yi, ay ñenn ñu seexal ci seen kër yi, di dem di yalwaan di leen jox. Gis nga ñooñu dañoo bëgg a rëcc ci àddina, moo tax ñu dem pour ñooñu dimbali leen. Mais des fois nga tase see ku lay dimbali, des fois nga tase see ku lay sànq. Des fois nga bàyyi say waajur, bàyyi sa kër, bàyyi say yére, bàyyi lépp ci àddina, dem ci ñooñu ne dangaa dëddu àddina. Mais des fois nga dajee koo xamante ni daf lay dimbali, mais des fois nga dajee koo xamante ni daf lay sànq.
Daf lay dugal, waa dëgg la.
Léegi loolu yépp nag day doon nattu bi Yàlla di teg ci àddina. Te àddina bii ku fi amul nattu amul. Ñun ñëpp ami nattu. Ñii dañuy toog di ko muutuwaale ba mu jàll, ñii dañ koy wax, ñii dañ koy ni, ñi indil na leen boîte, ñi jox na leen cancer, ñi dofloo na leen, ñi dugal na leen si bàmmeel. Ci yoo xamante ni lan mooy nattu bi? Xaalis loo amul mën nga koo muñ, mais dangay booleeg ñàkk nit ñi di la def. Léegi nag yéen ñii nekk fii, kenn mënuma cee def lu may yëg. Ñi ma bokkal koñ, kenn mënuma cee def ñi may yëg. Mais ki may def li may yëg sama xol dëgg muy metti, ki may def sama xol mu may metti dëgg-dëgg, dafay fekk ni dama ko fekk ci nit ñi, yamalewuma ko kenn, gëm ko. Dafay fekk mu doon koo xamante ni dañoo bokk deret, dafay fekk mu doon koo xam ni waruma, mënuma koo dagg sànni, mu def ma loo xamante ni sama xol da koy yëg, du ko fàtte.
Dëgg nga wax.
Léegi jàmbur bi ngay fekk ci mbedd bi, mu fekk la nga toog comme ni mu expliqué, muy man, muy keneen, muy nga dund déception amoureuse, mu ñëw wax la, gëm loola, nga ni ko d'accord, gëm li mu wax, nekk ci yow. Boo demee ba sant ni kii man ngor gi ma ko ji wala fi ma ko tegoon teguma fa, kii ndakate man poupée la ma jàppee. Wallahi wa azim, da ngay am lu la naqadi. Lii moo ñuy naqadi, ñu jël dugal leen ci suñu bopp ak ñi nga xamante ni dañoo bokk ci suñu bopp si ñun te mënuñu leen a dagg sànni. Force dañuy bokk ci ñoo lay def looy yëg.
Force dangay bokk ak laay.
Soxna May, mën naa wax tuuti ah?
Ñëwal.
Waaw, c'est que sànq bi soxna si di wax, man maa ko dagg, xam nga. C'est que c'était juste que ni li taxoon ma dagg ko mooy léegi léegi nii ci sa biir wax rek dafa am loo wax nii lu am solo loo xamante ne nii man boo xoolee ba ci biir looloo taxoon ma dagg ko, ndax da nga ne am na ñoo xamante ne nii dinañ am déception ba mu jaral leen ñuy dem di jaay seen bopp wala ñuy wax leneen ak leneen. Moom Yàlla dimbali na ko, am na déception boobu ba tey mu ngi koy muñ. Gis na live bi mu am solo lool, mu yëg ci di wax. Te wax dëgg fa Yàlla, bi mu dalee wax, bi mu commencé ba ni ma koy daggee, waxul lu dérapé, waxul lu jéggi dayoo, waxul lu safaanoo. Mais c'était juste que ni nit ki bu fekkee xam nga yëg-yëgu nit ak nit bu kàddoo rek, xam nga kàddu bii fu muy jóge ci biir xolam rek, am na boo ko bàyyee mu continuer rek, mun na am loo xamante ni moom bëgg na ko, bëgg wax na ko, mu rëccu ko loo xamante ne nii moom du lu mu bëggoon a wax. Man c'était juste looloo taxoon ma xaw koo dagg tuuti rek pour apaiser waat ko tuuti, pour mu gën a relancer waat, pour mën a expliquer. Man boo gisee samay biir kàddu, man nee naa la Sénégal ñi ëpp ci li ñuy tooñ jigéen ñi la ñu ëpp li ñuy tooñ. Man góor laa, damaa yor soxna, yori njaboot, xam nga, xam ne jigéen ñi di daj, xam ne jigéen li mu mën a téye ci biir xolam ak loo xamante ni attanu ko. Léegi nag Yàlla dafa bind te yamalewul. Am na góor ñoo xamante ni ñoom faalewul ñu, mais am na góor ñoo xam dañoo am sentiment ci soxna yi. Ndax bu fekkee ne yow da ngaa nekk góor, ñu dénk la soxna, nga yor ko, li nga warloo ak moom nga def ko, man jàpp naa du am déception ba di gis say numéro di la couper wala mu lay filtrer, wala bu xoolee sax koo xamante ne nii mu ngi bokk ci yow sax mu koy ignorer. Xam nga kooku dafa irresponsable. Yaa ngi dégg? Mais c'est juste que ni man damay bañ nit ki am problème bu yéegee ci ab live ñu may ko benn 30 minutes boo xamante ni da koy wax. Du question que dama koo dagg wala dara de, wala pour leneen de, mais damay bañ mu dévoiler benn secret boo xamante ne nii amoon na ci moom, boo xamante ni bu ko waxee après mun na doon loo xamante ni lu muy rëccu la quoi. Man c'était juste loolu kese moo taxoon ma dagg quoi, mais du question de dara quoi. Est-ce que comprendre ngeen fi ma bëgg a waxee?
Bien sûr.
Voilà, man loolu kese moo taxoon ma dagg ko quoi. Mais soxna si, ma koy gën a encouragé di la wax ni Diggante boo gis Yàlla fu mu ko yemale kenn mënu ci dara. Xam nga nit nag mun nga nekk ci lu neex, xam nga jóge ci, mun nga nekk ci lu naqari jóge ci, amaat Yàlla defaraat ci lu baax.
Yàlla fu mu ko yemale, affaire du affaire diggante Yàlla fii la ko yemale, du loolu de, du fii la ko Yàlla yemale. Mais day doon maanaam jëfin ba, day doon jëfin ba. Gis nga loolu am na de. Yow gëm nga ni woor am na. Du question lii fii la ko affaire bi, du question lim jeexal a naqadi, du question nit ki da nga koo ñàkk, déedéet, day am ay jëfin.
Waaw, ni mu jeexee la. Non, non, ni mu jeexee la, waaw, ni mu jeexee la quoi.
Waaw.
Déception la quoi, déception la, déception la li nga wax nii.
Mais Da ngay gis nit ñi dañ naan laan Yàlla moo ko jeexal, tourne la page.
xam naa ko de.
Ñooñu duñu ay nit. Ñi nga xamante ni yow jàng nga feen ñu naan loolu lu ko Yàlla jeexal tu, déedéet, du question nit bi. Da nga naan alhamdulillahi rabbil alamin. Xam nga tax nga naan alhamdulillahi rabbil alamin? Yow ni nga xoolee sa bopp ba xam ne ku baax nga, ba xam ni yow li nga doon yëg ci moom, ba xam ni yow fi nga ko tegoon, yow ba xam ni yow li nga ko yéene woon, moom moo ñàkk yow, moom moo ñàkk yow ñàkkoo. Mais affaire bi li lay metti ba jékki du loolu, du loolu. Maanaam nit ki yow li nga jëfee ak moom, ak moom li mu jëfee ak yow, loolu mooy metti. Xam nga li ma la wax?
Waaw, d'accord, li nga wax ni kay, li nga wax ni bañu ma ko de, mais mooy li ma la wax rek, ba tey da ngay dellusiwaat ci li ma la wax rek, ba tey da ngay dellusiwaat ci li ma la wax. Moo gis nga nañu del li tax mu ne ànd dagan na, taqalikoo dagan na. Man damaa gëmul nit di nekk ci ab souffrance di ci continuer, nit di ko ko teg. Man gëwma loolu. Man gëwma diggante borom kër waa nit ku takk soxnaam ñuy dund souffrance, soxna se dafa des wala ñu ko fay des loo di ko lor. Man gëwma loolu. Man damaa gëm da ngeen di nekk ci jàmm ak salaam, ngeen mën a nekk, mënoo leen ko nekk, ku nekk demal sa bopp. Bu kenn souffrir, bu kenn souffrir, bu ko góor souffrir, bu ko jigéen souffrir. Mais dama ne souffrance ci sëy, man mi góor, man damaa jàpp ne souffrance bu am ci sëy ba ñi leen maye woon di ñëw di toog, man damaa jàpp ne ku góor ki moo irresponsable, mooy ki irresponsable. Ndax nit ki duñ ko jël jox la ko mu nekk jigéen, ñu jël ko jox la ko, lekkam, naanam, bu feebaree, li muy sol, fu muy dëkk yëpp war la. Yow ngay wàcce sa bopp bay joteeg moom, wala ngay am yoo xamante ni yaa ngi fay yegg ak moom ba muy souffrir ba am lu koy metti. Man damaa jàpp ni loolu góor bu responsable lu def loolu. Man loolu laa jàpp. Te loolu mooy dëgg, loolu mooy yoon, ndax loolu la Yàlla wax. Sa soxna da nga ko war a satisfaire ci li muy bëgg, même boo ko mënul nga dem ci sa kéemtalaayal kattan, def ci sa kéemtalaayal kattan ba nga xamante ni du soxlaal kenn dara, du xool kenn di ko ñee, du xalaat kenn du ko ñee, du gis jigéen buy kas di ree moom mu naan man de lii aw ma ko sama kër. Loolu ku góor ki la njëkk a war. Léegi nag après mu des yéen tamit, yéen a ñu war a mën a mottali yi, ndax yéen ay defar kër yi. Kon affaire bi ci ñaari côté yëpp la. Waaw, jarul ngay piis ak nangama sanga, xam nga yow da ngaa xaw a doy waar, jëm affaire de féministe yooyu noonu, xam nga. Mais pareen saa ñun dañuy def tort, mais yéen tamit da ngeen di def tort, mais ñun ak lu munti xew, yéen a ñu mën a caser, yéen a ñu mën a caser.
Wax ay ñun ak ñun ak yéen ak ñun ak yéen ak nangam nangam, man sama yoon nekku ci. Man ay yéen nii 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 nii, man sama yoon nekku ci. Man fi mu toll nii, man yéen seeni mbir, man dama leen a teg na leen, waxuma seeni mbir ay ñun ak mottaleeg nangam. Ku fi des naan da ngay mottalante di bàyyi xel, yàq nga ko. Dem leen Mauritanie.
Non, mais
ay jëkkëru naar. Sénégal amatul ay jëkkër.
Non.
Dafa ñëwal jëkkëru naar.
Non, déet.
Dégg nga caat, demal
Soxna, non, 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 defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk, bul joxagum Tafa, defal ndànk.
Léegi sama ndeysaan, sama tonton boobu noonu wala sama frère boobu, kàddu yooyu mu wax muy kàddu yu am solo, waaye dafa am loo xam ne da koo wax muy fi mu daanelee kàddoom fa laay sosee samay kàddu man, mooy diggante boo xam ne fi ko Yàlla yemale. Dëgg la nag, am na ñoo xam ne dinañ soit ñu ngi sëy, nekk ñaar ñu bëggante, joxante cër, amul benn problème, xëy Yàlla dogal ne daal seen sëy bi du yegg. Loolu am la de, waaye dañoo war a bàyyi loo xam ne ñun ñoo koy sabab ba mu am, ñu jiñ ko Yàlla. Ñun ñooy sabab lu ko indi, donte Yàllaay dogal nag, waaye am na loo xam ne yow yaa koy sabab sa jëm bopp. Man dinaa jël gas bi def ci ndox ba pare def ci kaane naan ko muy métti sama xol ba ne Yàllaa ko dogal, te pourtant moom maa jël ndox bi tax ko si kaas bi, jël kaane bi sotti yëngal naan ko mu jàpp sama xol bi, mun a toog sama xol bi métti, ñuy wax ma mën a ndeysaan Yàllaa ko dogal. Yaa ngi tooñ Yàlla de, mooy dogal de, waaye ñun lu bëri ñun ñoo koy sabab ba mu am. Dafa am lu Yàlla dogal ba mu loo xam ne mënoo si dara, mooy Yàlla moo dogal di muy moo sa yaay, nangam nga sant, lii ngay am si àdduna, fii ngay dëkk, nangam ak nangam. Mais dafa am loo xamante ni Yàlla dogal na ko, d'accord, moo koy dogal, waaye dafa am loo xam ne suñuy sabab moo koy indi.
Toogal fi nga toogee ne man li ma war a am suba Yàllaa koy dogal ba xam dina ñëw du ñëw. Yow yaa war a dem wuti ko, def sa bopp bi Yàlla fekk na fa. Kon am na ñoo xam ne ni góor ñi wala soit jigéen ñi ñoo koy sabab ba pare bu ko jiiñ Yàlla. Man mën ngaa jël soxna soo xam ne avant nga koy takk lépp lu mu wax nga ne gongo, lu mu doo wax sama yuuxu ko doo nangama nangam, mais bu mu demee ba sëy si nga jàpp ne yow benn jaam lañ lay indil si biir kër gi, yow daal say waaw rek la war a d'accord, yaay kilifam, waaye jox ko cër, jox ko respect, dégg ko déglu, del waxtaan ak moom, dégg ko biigal. Waaw, gis nga góor bul bañ sax ñaan la sa jabar da nga koo ragal, bul ko bañ, ragaloo ko, da nga ko jox cër. Yéen bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu demee bay nettali si xisa naan daan na dàqante ay jabaram, jabar ji ko ko def ñaan ustaas bi ak a ñàkk fayda, loolu lañ lay wax. Waaye bul complexe. Léeg-léeg sax ñu ne doon rawante, bu demee ba yàgg mu bàyyi ko mu jiitu ko, wala léeg-léeg moom mu jiitu ko ne ko bii de yaa ma jiitu waaye bee maa la jiitu woon. Loolu jot na ko si ay li nga xamante moom moo di histoire. Même sax ñi ngi wax banaan daan na boot soxnam, loolu yëpp si ay kii la, ay système la yoo xam ne da nga koy def ngir gën koo bégal. Waaw, dañ leen di bégal. Sëy buñ ko jàppee benn partie bu gàtt boo xam ne moom ngeen séq si néeg bi, déedéet, wala ngeen jàppee ko benn kii la rek, yow benn pouvoir bu la Yàlla jox rek nga xam ne jigéen ñi takk nga ko ñëw na si kër gi daal, boo ne ko daggal buum bi mu dagg, demal nga jël dee, demal nangam, soo wàccee ñëw demal may mu ndox yow, déel mu ndox ma sangu, ana añ bi tàngam nangam, loolu may daal. Waaye tamit góor bu tàngee ba tàng, bu nekkee koo xam ne dafa tàng waaye nekkul nit ku bon, yow jigéen ji fexeel comporté, yow jigéen ji fexeel def stratégie boo xam ne saa yu ñëwee si biir kër gi di nga am ne comporté ba nga xam ne di nga ko dalal defal ko. Waaye dafa am góor yoo xam ne seen xol yi comme xeer, Yàlla nañ si Yàlla musal, seen xol yi comme xeer, xeer bu wow koŋ nag. Ñu continuer vidéo bi.
Dama ne ñun parensa dañuy génn dem wuti, du ñu am, bu ñu ñëwee ci kër gi fekk ñu fa jàmm ak salaam, kër gi day gën a dégénéré. Gis nga dafa am loo xamante ne nii ci yéen la war a njëkkee, ñun ñoo mottali leen. Gis nga góor bu tempéré, jigéen nga dafa war a tempéré, bàyyi mu sedd. Mais yéen tamit parensa du ngeen mën a baat ay peleñaa rek ngeen indi ci kër yi.
Du ay peleñaa de, maanaam gis nga relation ka cay gën a ka koy gën a ka say gën a am lu ko metti, muy sëy mu noonu mu manti doon, ka say gën a am lu ko metti, ka nga xamante ni su génnee dina am lu ko metti mu des ci xolam, mooy ka jàppoon jàpp dëgg. Ka nga xamante ni moom bam jàpp ki gën a jàpp moo ciy souffrir, ki gën a jàpp.
Léegi da ngeen a jàpp ni yéen a gën a jàpp.
Non, du question ñun, du ko xola man bëgguma ñu def comme jigéen ak góor, maam relation bu jeexee, ki gën a jàpp, ka gën a dëggu, kookoo ciy gën a souffrir, kookooy gën a am lu ko metti. Mais avec le temps loolu dafay dem, avec le temps loolu dafay dem. Mais ki gën a jàpp moo ciy gën a am lu ko metti. Kon xam nga ki jàpp tey nit sax dina jékki-jékki ndeysaan ni yaa nga ca oto ya.
Waaw, xola soxna May, man damay wàcc nii, su ma yeggee kër ga dinaa defaat demande nga jël ma ñu Damaa wàcc.
Man damay wàcc sax. Tafaa ñëwal, Tafaa ñëwal waa.
Déet, bul wàcc, waaye yow yaa ngi wax ci lu am solo ngay wàcc.
Damay wàcc man, ay am solo yi man fu ma yoon nekk. Tafaa ñëwal.
Commencé nga de, commencé nga de. Ah, baax na kon, bàyyi bo suba di nga da ngay taalaat wala ngoon gi da ngay taalaat?
Déedéet, man damay sentir rek toog wéet nii rek ma taal, su ma kiiwul man ay yii nii man nekkuma ci man.
Waaw, baax na kon, ñu ngi wàcc. Yàlla na Yàlla taxawu rek, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu ko ñun ñëpp, ma ñu yokk xéewal yeeg sutura yi.
Amiin.
Incha Allah.
Amiin. Tafa ñëwal.
Ok, merci, jaajëf.
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah. Auzubillah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna si, maa ngi lay ziar, di ziar mbooleem ñiy déglu ak ñi àddu ñëpp. Di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla sama kàddu fekk ñëpp ci jàmm. Waxtaan wi am na solo, wax dëgg Yàlla, lépp tegu na ci maanaam fi ñu ko bëgg a teg, waaye ñaar moo am. Léeg-léeg nit dina jàpp dara nga yaakaar ne seytaane amu ca yoon, fekk seytaane moo ci amu yoon. Ndax karamatal wàllu yoo xam la yax siya fii zahirin wa baatin ma siya wax lam bi annal istiqaama. Seytaane lu dul ak jub rek seytaane mën na ko.
Bu dee dem ci kaw jaww ji mën na ko, bu dee dugg ci biir suuf see mën na ko, bu dee maxaasa alal am nañu ko, waaye jub moo të seytaane. Kon damaa dégg nag li tax may wax nag, damaa dégg femme bi ne seytaane ndax day def loolu, nga ne ko du seytaane. Maa xamal ne seytaane amul lu mënut, ak jub dong ko të. Beneen bi ci topp wax ngeen ko mooy ab ànd saa bu ne dana am ci koo xamante bi ànd ñaar, àndum ñaar nii, saa bu ne dana am koo xam ne ànd bi ci moom lay gën a metti, moo xam ci ku góor ki, moo xam ci ku jigéen, day am ci góor, am ci jigéen. Am na ci góor ñoo xam ne bu ñu la nettalee li ñu daj ak seen soxna, li ñu daj ak seen soxna ak ni ñu ko bëgg a jàppe ak ni ñu ko bëggoon a téye, ñu nam ci nañ ca sonne te mujj ñu ko téye ak déception bañ ci am, bu ñu la ko nettalee yow nga rus ci jigéen. Mu am jigéen ñoo xam ne bu ñu la nettalee li ñu daj ci seenub sëy, Ousseynou maa ngi lay ziar, bu ñu la nettalee li ñu daj ci seenub sëy, yow da yow sa jëmm te ngay jigéen dootoo bëgg a sëy. Loolu la Yàlla def muy ab ànd ci ñaar nit. Amul ànd boo xamante ne bi day neex di wéy wala mooy naqari di wéy. Ànd bu nag dafa am arrêt, saa bu eggee ci arrêt dina gaare. Waaye ñu xam ne seytaane amul lu mu mënut, amul lu mu sañut, ak jub dong moo të seytaane. Damay dégg léegi bi waa ji di wax nga dagg ko ne ko bul waxati loolu. Déedéet, maanaam yow boo ubbee sa ligne ngir wax da ngay bàyyi ku ne wax sa xalaat.
Ah déedéet, du ma ko def.
Maanaam
Du ma ko def sëñ bi, du ma ko def, du ma ko def. Su ma ubbee sama ligne ma bàyyi ku nekk mu wax lu mu wax sox, mu wax lu ko soob, loolu moom du ma ko def, nga baal ma.
Non, xam nga bu fekkee dafa waxul débord loo xam ne dafa.
Du ma ko def ndax yow yaa ngi waa taxawal rek ma wax la. Waa ji su waxee dama ne ko te la ma ko wax mooy dëgg, bu mu ma ko defati te bu mu ko defati. Man maa tijji, man maa toog nii sama panel la, maa jàkkaarloog sama kanam, yow yaa ngi ci sa ginnaaw téléphone, xaw ma noo mel. Tey lu fi am man la ñuy wax, kon man du ma toog bàyyi nit ñëw lu wax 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 lu ko neex mu wax. Déedéet, man damay modéré, maam damay modéré.
Non, xam nga daa génnul sujet bi. Xam nga bu fekkee daa génn sujet bi, man mi di wax yow nii, man mi di wax yow nii, bu fekkee dafa génn sujet bi dama nangu, ndax ban bu doon génn, bu doon dafa génn sujet bi ngay waxtaanee nii, man dama du dugg sax.
Sëñ bi waaw.
Man bu doon Xaaral rek.
Man maa ngi coupé. Maa ngi coupé, nekk leen ci jàmm. Yàlla na Yàlla defal tawfeex ak jàmm ak sutura ak teraanga, barki borom Tuubaa. Maa ngi leen di jéggalu yéen ñëpp, ngeen jéggal ma. Merci beaucoup.
Ndeysaan, gis ngeen li nga xamante ne moom mooy live boobu wala vidéo bi fu mu jeexee, nga xam ne am na lu ko naqari, waaye sama yaram dafa daw si li nga xamante moom la mujjee wax. Mooy képp ku dugg si live bi di wax, moom mooy responsable bi nga xam ne moom moo taal live am. Keneen ak keneen ku nekk ñoo demandé kuy wax nag na nga ko xam looy wax. Dem na ba nga xam ne kii mujjee wax sax mun koo may mu yeggali ndax am lu ko metti. Nekkul lu ko metti si ki ko wax la jógee de, déedéet. Nekkul si ko waxoon, déedéet. Ki ko def lu ko naqadi si loo si foofu la mbir ma nekk, si foofu la mbir ma nekk, maanaam ki nga xamante ni moo ko teg déception amoureuse. Gis nga mbëggeel dafa nekk lu secret si doomu aadama. Nit bu bëggee dara nii, tant que amul fa lu mu bëgg, xolam du mës a neex. Waaye boo demee ba loolu lu nga fa yaakaaroon fekkoo ko fa, sa xol mën na fee yàqu. Waaye ñu ngi koy encouragé bu baax a baax, ne ko àdduna nag ñaar rekk fi am, mooy ki nga xamante ni Yàlla da koy teg nattu mu saali, wala ki nga xamante ni Yàlla da koy nattu teg nattu mu muñ ko. Boo muñee de Yàlla ànd ak yow, ndax Yàlla ñu wax si Alxuraan: inna Allaha maa sabirin. Ku muñ mu ànd ak yow. Waxul ñu ko julli mu ànd ak yow, loolu moo ñu ko sant, ku war mu ànd ak yow wala na inna Allaha maa sabirin, Yàlla mu ngi ànd ak woyu muñkat yi, kon muñal. Waaye di waxaat sama mbokk góor yi encore une fois, respecté leen jigéen ñi, respecté leen jigéen ñi, ndax tey ñun li nga xamante ne lañ mën a muñ ak lu mu métti métti fekk su jigéen. Nañ waxante dëgg rek, mënoo ñëw ne non maa ko takk, mënoo ñëw fii di ma yilif, yiliful la, déedéet, yiliful la de. Waaye yow sa jëm bopp yaa war a defaraat sa toogaay, ndax yow yaa ko fekk na mu mel nga naan man kat nii kii nu mu mel doy na ma, damaa bëgg nga may ma ko soxna. Bu ñëwee nag na mu mel na nga fexe ba support rek, waaye lépp loo xamante ni jikko bu ñaaw la si moom na nga fexe nga dindi ko, def sa kéem lay kàttan, di waxtaan ak moom, di diisoo. Ndax gis nit ñaari nit buñ bëggantee tey di waxante dëgg, luñ wax te teg ko si dëgg rek, Yàlla da leen si dimbale. Ndax koo bëgg rek da nga koy jox cër, Waaye mënoo ñoon ne ah man bëgg naa ko si jukko, si taaram, bëgg naa ko si askan, bëgg naa ko, bëgg naa ko, mu xëy sëy si. Nga ne léegi da ngay gëdd, wala da ngay yuuxu, wala da ngay dóor, ndax lan? Joxul la cër. Ndax lan? Nga ne dalaa bëgg a yilif, yiliful la. Loo def ba mu commencé fépp, lan loo def? Yow góor gi loo def? Waaye yow jigéen ñi itam am na sa responsabilité su lu nekk. Mooy nga fexe ba téye sa borom kër, téye ko te ñaari loxo, téye ko bu dëgër këcc ba mu la rëcc. Nga xam ne su ñoo xam ne bii rëccee rek comme bëy bu rëcc. Ngeen baal ma, xam naa vidéo bi gudd na, mais nag luñ si jublu woon mooy yenn message yi nga xamante nekk na si vidéo boobee, ñu fexe def si suñu kéemtalaay kàttan. Lépp loo xam ne jub na fi, ñu xam ne Yàlla, lu dëng ñi xam ne suñu gàtt xam-xam la ak suñu ñàkk mat. Di leen dig daje ba beneen yoon si beneen numéro vidéo incha allah. Jërë ngeen jëf.